Ci nga kon.
Kañ ngeen implanté école bi?
École bi, c'est le 28 novembre 1800 1985.
85. Kon daanaka ci anniversaire bi sax lu ñu jëm, parce que on est au mois de novembre.
Voilà.
Depuis
Ça tombe au pic.
Mais tout au début, c'était pas du tout évident, parce que 85, bu ñu fàttali ko, école yi bariwul woon noonu. Et école, surtout les écoles privées yi fi musaana nekk, dañ leen di compter. Naka nga def ba gagner sa place, ah, de fur et à mesure ñuy dem, ñuy gis ni école bi mi ngi gën di màgg? Lan moo nekkoon les secrets de Tata Jacqueline? Ah, ci lan la basé wu ba tey mu am place bi mu jël tey ci Tivaouane ci wàllu njàng ak njàngale?
Xam nga, liggéey boo mën a def rek, da koy gëm. Gëm si liggéey te bëgg ko, ndax man dama yàgg bëgg xale, ma yàgg nekk ak xale, ba ma ne man lépp luñ ma jox te dul xale rek, ànduma ci. Ma def ko ci sama xol nag, bëgg ko. Donc loolu la ko taxoon ma implanté ko Tivaouane, te Tivaouane di sama ville, di sama département. Balaa ma dem feneen, ma yematoo sama bos, nga xam ne xale yi fi ne ñoom ñëpp samay doom lañu. Alors looloo taxoon nag ma def ko, parce que comme gëm naa ne lii may def, Yàlla ànd na si, te lu baax la, te lépp lu baax moom la Yàlla bëgg. Te gëmoon naa ko bi may commencé, dara amul woon.
Dara amul woon.
Dara amul woon.
C'était pas du tout évident.
Waaw.
Xam naa ne sax boo fiy fekk sax benn école, peut-être Alpha Mayoro nga fiy fekk, moo nekkoon privé. Oui.
Mais amul woon maternelle.
Amul woon maternelle.
Donc maternelle, j'étais la pionnière.
Absolument.
À part bi fi colon yi jógee, man maa fi nekkoon. Ma ubbi ko nag, ñoom ñu bari dañu ne yow doo jàll, mais je suis venue seule, comme ni El Hadj Malick ñëwee woon ci waaw ñoo suñu loolu laa doon ak sama alluwa, sama valise ak sama ñaari xale. 5000 francs la ñu ma jox pour ma passer ñëw, je n'avais rien.
Pour ñëw Tivaouane.
Waaw.
Ndeysaan.
Jógee Tivaouane, démissionné de mon travail, ma ñibbi si ñëw. Ma ne damay ñëw implanté wu Tivaouane ak sama ñaari doom. Voilà, j'étais fekk sama jëkkër ji gaañu na, ma nag sama ñaari doom nekk. Bi ma ñëwee, ma dem waxtaan ak autorité yëpp, ba ñu vraiment ils étaient contents de gis leen jigéen bu ñëw. Ba ma dem, comme ni ma la waxee, dem ci borom kër gi, mu ne ma vraiment je vous en prie. Fu ma dem daal, ñu ubbil ma bunt ba. Ma dem kër Labbe, waxtaan ak Labbe pour ñu abal ma ay table banc sans problème. Léegi mu des liggéey bi nag, nan lay def ba nit ñi gëm ma te xamuñu ma? Alors ci laa dem jël samay mbokk yi séeréer yi, ñëw ñu jàppale ma ci defar affaire bi. Ba pare ma jël xale yi, juróom-ñetti xale.
Nga démarré.
Ma andi leen, liggéey sans rien du tout.
Mu nekk liggéey bu metti, parce que bu ñu xamee ni ay tout tànk yoo xamante ni amaguñu 7 ans, amaguñu 6 ans, préscolaire bi ak garderie bi, c'est pas du tout facile. Naka la tëddee? Yow noo ko gisee?
Métti rek.
Métti.
Comme ni ma la waxee rek, soo bëggee dara rek, doo ci sonn, doo ko yëg, doo yëg coono bi, parce que comme andi naa leen, may leen di tete, di waxtaan ak ñoom, di yeewu 5 heures du matin, bale kër gi, defar yëpp, jël xale yi, jox leen lekk, ñu delluwaat école. Xam nga, tout ça, c'est difficile.
C'est très difficile.
Mais puisque j'ai la volonté et la persévérance, te bëgg naa ne li may def, bëgg naa ci réussir, comme ni ne Aline Sitoé Diatta rek, bëgg naa ne, gëm naa ne su ma jàllee fii, dinaa jàll, dinaa dem. Alors ci la ànd xale yooyu, di leen toppatoo, di leen jox ñuy lekk rek, laax cere, comme laax cere rek, ba année bi jeex. Def suma présentation, def inspection, def suñu présente, parce que j'avais deux élèves yoo xam ne dañuy fay 2000 francs. Mooy 4000 francs su ma ko amee, les 2000 ma gardé, 2000 francs yi ma jënd suukar ak mburu ñu wow ñu defal xale yi si police bi lekk. Pendant une année ma def prestation vraiment, fin d'année bi sans problème.
Sans problème.
Léegi bi nay ñëwee, l'inspecteur est venu ak ñëpp ñëw, mais ils ont tellement apprécié la prestation que man maay def sa publicité. Neuf élèves, ñaari kese ñoo daan fay, li ci des yëpp du ñu fay.
Ñaari ñoo daan fay, ñi des duñ daan ñëwoon fay. Tey nga dem ba am école primaire ci biir, am cours moyen, xam naa ne ci secondaire bi nga jëm wala egsi na. Waaw, tey màgg na ku dooree ci six à neuf élèves. Tey buñ doon calculer nombre d'élèves yi, ah, tey c'est plus de 200 élèves ou 500 élèves, voire même.
Sant Yàlla.
Et depuis lors ba léegi, li ñu formé moom mat na ay 1000 élèves moom.
Waaw, man vraiment je touche du bois. Formé naa ay commissaires, formé naa ay docteurs, ay magistrats. Vraiment kontaan naa daal vraiment ci sama métier, ndax li ma ci def rek, Yàlla mu may jàppale.
Ndax ne jàppale, ndax nit mën na la may nangu, mais Yàlla su la mayee du jël mukk.
Waaw, parce que man xam na ku ma ci xam sax, Boubacar Ba, moo nekk commissaire police bu Jëppal. Moom itam mu doonoon suñu promotionnaire, moom itam jaar na fi. Mais ñooñu nga xamante ni jaar nañu ci Tata Jacqueline, naka lay demee tey jamono ji? Di nga jékki-jékki kenn woo la téléphone, wala kenn jékki-jékki ñëw gaare ci buntu école bi, wàcc présenté wu, doo ko xàmme? Mën ngeen jaar itam def seen témoignage, 88 628 16 48, allez-y. Loolu dina la daal, Tata Jacqueline?
Ah oui. Am na benn xale bu góor, moom HLM la ne. Dafa ñëw rek gaare oto Pajero, mu ne ma: "Man maa ngi liggéey, xam naa cadre la, te fii laa jaaree sa kër." Mooy Pathé Dieng.
Pathé Dieye.
Waaw.
Oui, xam naa ko.
Mu ne fii laa jaaree, samay doom yëpp toujours dama koy jox exemple ci yow. Mu ñëw ba am na benn woy bu mu tey bu mu jàpp sax ma ko doon woy. Man ma vraiment souvenir bu baax la ñu am fii ci école bi. Te ñun ñu fi génne yëpp, vraiment on l'a pas regretté. Il y a Bouba aussi, le commissaire.
Bouba.
Ñëw na ba sama kër ànd ak famille am, jabaram ak doom yi, mu ne ma lii lépp yow la.
Boubacar.
Waaw, vraiment j'étais fière. Fière, ndax loolu mooy fierté du xaalis bi, mais ndam bi ngay am ci résultat yi xale yi am, loolu rek benn ndam.
Loolu rek ndam la. Et vraiment dañ lay féliciter, ah, parce que il fallait que ñu joxe historique gu école bi. Et léegi nag ñu doog a contextualiser. Génn nañ ci benn année scolaire boo xamante ni bari na perturbation, parce que Covid bi ak ñoom seen ñooñu dal. Et am na école yu bëri yoo xamante ni dañuy wax ni sax rek quantum horaire bi respecté wuñu ko. Yéen ngeen nekk privé, naka ngeen dundee ak Covid bi laataa ñuy ñëw ci résultat yi, naka la?
Xanaa métti rek.
Metti way.
Ndax moment bi ñuy ñëw, vraiment c'était moment boo xam ne bi fi ñu gënoon soxla liggéey fa la arrêté. Mais Yàlla def na, waaw, ñun itam ñu jàppee ko, gëmee ko Yàlla rek, ndax lu ñëw rek Yàlla. Soo tegee ne lépp Yàlla la rek, nga tegee ko rek te doyloo ko. Loolu c'était très dur, métti na sax, ndax man mii borom kër gi, yor kër gi, xam naa ni métti na. Ndax bi ñu commencé, bi ñu annoncé ne kenn dootuñu jàngati, ah, enseignants yi ku ne dem sa kër. Alors 3 weer yi moom c'était un peu difficile, mais quand même il y a des parents, je remercie de passage les parents d'élèves, parce que nekk nit ñu nite, ñoo am organisation, surtout APE bi à travers madame Diallo.
Parents d'élèves.
Waaw, parents d'élèves yi ñoom bi ñu xamee ne affaire bi métti na, ci la ma woo, mu ne ma cotisation parents d'élèves yi léegi jël ci dara ñu dolli ko, ndax pa enseignants yi ñu ngi toog te jàngalekat itam on a signé un contrat annuel, parce que xam nga ne privé ak privé aussi dañuy signé contrat annuel. Dañuy toog ba juin, ba jeexee rek, ku la neex nga yóbbu sa doom feneen wala nga renouveler contrat bi pour une année. Donc noonu la ñuy def. Donc bu ñu àggee ba foofu, am na parents yoo xam ne dañu ne: "Ah, li fi métti na, suñu doom jàng du ñu fay." Mais y a des parents qui sont compréhensifs, ñu ne ñun kat dinañu fay, ndax lii du ci yéen, du ci ñun, te comme dañu waroon fay année bi, ah, te lii am na, te enseignant yaa ngi fi, da nga leen war a fay, location kër yaa ngi fi, da nga war a fay, loolu yëpp bu ñu la dimbalewul foo jëm? Alors ça c'est vraiment, c'est à louer.
Absolument.
Waaw, c'est à louer, c'est parce que seetuñu ne ce qui doit faire, mais man li ma war ci école bi, ndax xam nañu ne vraiment ku jël sa doom dénk ko nit, xam nga li tax nga dénk ko. Soo ko wóoluwuloon doo ko def.
Déedéet.
Te comme nit ki dafay ko sacrifier, parce que yëpp sacrifice la, autant pour le parent que pour l'enseignant. Ñun ñëpp dañu def sacrifice. Kon bu sacrifice amee, nañu nangu, parce que foofu sens de solidarité la. Voilà, te la solidarité c'est le social, c'est l'entraide. Donc bu loolu amee, bu ñu wax seetee loolu, duñ waruñu seet xaalis bi, mais dañu war a seet ne le sens de la solidarité mooy enseignant bi ñu ngi toog te war na am dara, kon war naa ko jàppale. Mais ma fay, su ma fayee di du ma ko xool xaalis bi, mais damay xool résultat sama doom ba muy am ci école ba, te loolu moo ko fa andi.
Absolument, c'est important.
Waaw, loolu daal vraiment, waaw, moo ma gënoon tax sax invitation bi sax. Baax na.
Et par rapport ak dispositif yi nga xamante ni da nga ko waroon a jël, parce que ku ni feebar wax les mesures barrières, wax port de masque yi, gel yi et tout ce qui s'ensuit. Loolu itam sur fonds propre nga doon accompagner les élèves wala parents d'élèves yi, wala y a des autorités yoo xamante ni dugal nañ seen loxo bu baax ci loolu?
Waaw, bi ñu waree reprendre, bi ñu waxee ne dañuy reprendre cours yi, ci la état bi vraiment il a fait son devoir.
Parce que xam na ne Covid baa ngi fi, feebar baa ngi fi, te élèves yi war nañu jàng, waruñu tëj école bi. Kon nag il faut que ñu jël mesure barrière. Mesures yi nag, ñoom au niveau de la mairie andi nañu ay masques, andi nañu ay savon, andi nañu ay gel vraiment ak kii Thermoflash bi, yooyu yëpp andi nañu ko vraiment pour ñu mën a jël suñu disposition bés bu xale yi ñëwee rek nga xam ne ñuy doxante ak ñoom.
Thermoflash.
La mairie a contribué, le développement, le conseil départemental a contribué à travers Seynabou Gueye, que je remercie de passage, ak monsieur Guèye, ñoom ñëpp, ak Diop Guèye, tout ça, ils ont contribué vraiment, jàppale nañu. Ah, au niveau de l'inspection aussi jàppale nañu, parce que loolu yëpp pour nous mettre dans de très bonnes conditions, parce que les enfants sont très sensibles. Alors nous, on a pris acte de tout cela. Vraiment, bi ñu reprendre ni ñu waxee woon, noonu lañ ko defee, te Yàlla dimbale nañ ci, benn feebar amu fa ba ñuy génn.
Bu ñu xoolee ci national bi, bien vrai que année bi amoon na ay perturbations, mais nit ñi am nañu surprise par rapport ak résultat yi nga xamante ni moom la ñu gis, que ce soit entrée en sixième, BFEM ak baccalauréat. Au niveau de votre école, yéen naka ngeen gisee résultat yi, ak est-ce que mën nga ci dellu siwaat bu ñu mënee am taux yi, xam nga, parce que dégg naa 100 % de réussite nga am sax ci yenn kii yi wala.
Donc pour résultat yi, vraiment je remercie l'équipe pédagogique. Ils ont beaucoup travaillé, ils se sont sacrifiés, parce que neexul nga woo nit ne ko kaay jàppale ma ci élèves yi te joxoo ko ñaar dërëm, loolu métti na. Mais comme dégg nañu te xam nañu itam ne lii seen devoir la, dama leen a woo, parce que au lieu de ci ñaari classes yi, surtout pour CM2 ak troisième, dama leen a woo, ma ne leen donc on est là devant le fait accompli, problème yaa ngi ni te doom yi suñu doom la, ñun war nañu leen jàppale. Kon lu ñu war a def, nañu ñëw dajaloo, bokk nekk benn, jàppale xale yi ba ñu am réussite bu baax. Alors ci laa leen woo, ñoom ñëpp ñëw, vraiment teguñ ci benn baat, ñu toog man ñoom durant kii bi yëpp. Ñeneen enseignants yi dem nañu, mais marque groupe bi waroon toog, ñu toog jàppale sur le plan ak mesure barrière yeeg yëpp, convoqué xale yi ak parents yi, ñu wax leen lu ñu war a def. Ñoom ñëpp ñëw. Léegi nag ma des ak enseignants yi. Il fallait que nag ma convaincre leen. Dañu waxtaan waxtaan comme ni ma waxtaanee ak yow rek. Ma jël leen convaincre, ñoom ñëpp ñu nangu. Man rek ñu ñëw nag, ah ba pare naa waxtaan ak parents yi, xam naa bu ñu ñëwee lu ñu am rek ma jox leen. Alors ci la ñu ñëw toog. Dama daan dem sax ci di leb ci boutique bi, jënd leen ndékki, ndax ne ko woon nit toute une journée te doo lekk, comme journée continue la. Donc mburu ak kii jox leen ñu lekk, bu ko defee ñu am tuuti doole liggéey. Et vraiment, ils l'ont tellement bien fait que on a eu, comme vous le dites, 100%. CFEE, on a eu 100% de même que même fële Saint-Jean aussi. Man ne ko ma li ma leen di jox, ñu continuer leen ñoom ñun sans problème. Ñoom ñëpp dañu liggéey, jàngale ba année bi jeex, Yàlla musal ñu, may ñu jàmm, ñoom ñëpp ñu am 100% au BFEM et 100% à l'entrée en sixième. CFEE, 73 élèves la ñu amoon.
73.
Benn moo échoué, te kooku transfert la woon. Moo échoué CFEE, mais am na entrée en sixième, donc 100% ak 100% BFEM, on avait 28 d'office, 28 d'office sur les 30 et deux passé au deuxième tour.
28. Au deuxième tour.
Waaw.
Kon ci classe d'examen yi, bon, pratiquement amuñu problème, mais yeneen classe yi nga xamante ni mooy les quatrièmes, les cinquièmes, en seconde, première, ñooñu tey interrogation bi nit ñi di posé wu mooy question de niveau bi nga xamante ni ci la ñu war a dugg ci année académique 2020 2021. Ñooñu yéen naka ngeen ci taxawee au niveau de l'école Mame Ngoné Gueye Samb?
Nous, par exemple, man damay jël sama école, au niveau de mon école, comme ñun am nañu chance ba nga xam ne peut-être bu ñu commencé préscolaire, xale bi dañuy suivre, di ko suivre, ñoo ñuy suivre évolution ba ñu dem ba CM, ba élémentaire, ñu suivre leen ba CM. Alors en général ñun problème niveau amuñu ko, problème niveau amuñu ko. Mais ren presque ren sax on était en avance, parce que balaa Covid bi fekk def nañu deux compositions te vraiment formé nañu.
Waaw, kon Tata, dafa mel ni am na ku nekk ci buumu jokkoo bi, parce que moom itam bëgg na intervenir. Salaamaaleykum. Ayca, bisimilah, tur bi nan la ak foo ñuy woowee? Dégg, ça va bien, ñu ngi lay ziar, Dégène. Aha, Tata Jacqueline. Ah, surtout Ngoné Gueye Samb moo nekk ci ligne bi. Dëgg la, dëgg la, Dégène. Ah, dëgg la.
Li mu wax ci Ngoné Gueye Samb, témoignage bi mu def lu am solo la, te ñun ñii di ay sëtam mën nañ koo dëggal. Li mu wax aussi ci Aliou Ñun ñii di ay sëtam tamit mën nañ ko dëggal, ndax képp ku sant Njaay rek dimbali na la, taxawu na la, macha Allah, lépp lu mu warloo woon ak yow jox na ko. Donc bu jëlee kër confié ko suñu Tata Jacqueline, muy def une très bonne éducation ci doomu Tivaouane. Bu ñu déggee loolu, yaram day daw. Ñu ñëw def lu rafet ci moom. Man aw ma chance jaar fa, mais am na ñu jaar suñu kër jàngee fa, ku ci mel ni suñu benn bàjjen comme Njaay ak Rabi Njaay rakam daan woon fay. Parce que boo waxee mu ne li ma sa maam defal, donc ñu accepté sëtam ñëw fi wala doomam ñu koy fay ko. Loolu man fekke naa ko. Te ay ñi ko defal, toog naa seen papa ak seen yaay wax ko mu dégg.
Dëgg la.
Naam fekkee mu ko woon sax, parce que boobu nekkoon gënoon naa nekk xale. Mais toog naa dégg Tata Jacqueline mu ko defal, ñoom ñu wax ko. Donc reconnaissance boobu aussi dama ci félicité, di ko ci remercier bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, dégg ngeen, merci beaucoup.
Merci.
Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal. Mu nekk témoignage bu am solo. Ma bàyyi la nga def sa commentaire, doog a dugg ci ñu àggale émission bi, allez-y.
En tout cas maa ngi lay remercier, Diegane.
88 628 16 48, kooku dem na, waa ñëwaat na. Ay cey, ñu jël ko. Salaamaaleykum, allo. Maaleykum salaam. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aha.
Jacqueline, école bi yal na am kii seconde ak yëpp, waaye ñëpp a kontaan.
Waaw, ñëpp kontaan nañu.
La famille Taxa la, suñu doom yëpp lañ jàngee.
La famille Taxa. Aha.
Man dama ko jàpp ndax sama doom dafa waroon def examen, xaalisu inscription ñëw, ma ñëw wax ko ko. Waaye ba école tëjee laa ko booleeg mois yi ma ko amee lépp fay ko, te du ma wax dara.
Te du wax dara.
Waaw kay, ni ko ñu ngi remercier di kontaan ci émission bi.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci beaucoup, am na ci solo. 88 628 16 48 la, foofu ngeen di jaare ba bàyyi la nga def commentaire, ñu baral waxtaan bi, allez-y.
Voilà, merci beaucoup, merci ñoom ñëpp ñuy def intervention.
Ah, c'est important.
Parce que surtout la famille Ndiaye. Parce que xam nga booy def dara bu ko wax nit ki du mu la dégg. Man je le fais parce que dama ko waroon def. Ndax nit du la defal lu baax nga delloo ko lu bon.
Nga def ko.
Te loolu moom vraiment looloo taxoon nag li ma def yëpp.
Mais reconnaissance bi dafa am solo. Waaw, parce que yëgoowule, xamoo sax ba xam ñi ngi déglu am déet. Moo tax nit lu muy wax rek na doon jàmm.
Voilà.
Allez-y.
Ok, merci une fois de plus.
Voilà.
Merci pour la famille.
Waaw, ma bàyyi la nag nga dugg par rapport ak yeneen classes yi nga xamante ni vraiment nekkuñu woon ci ay classes d'examen.
Voilà.
Et ñooñu tamit interrogation yi foofu la nekk: est-ce que dinañu am niveau? Parce que xam nañu ni mu demee bu baax a baax, parce que li ñu waroon jàng jànguñu ko. Yéen nan ngeen ci taxawee ak yow, lan moo ciy sa gis-gis, ñu doog a dem ci leneen.
Xam nga, comme li may wax parents d'élèves yi, parce que dañu ne suñu doom jàngul 3 weer kon duñu fay. Ma ne leen déedéet, bu leen sukkandiku foofu. Ndax xale bi, ñun ñii, ñun suñu problème mooy degré de compréhension et de niveau des élèves. Loolu mooy suñu préoccupation. Yéen seen problème mooy naka li ngeen ñuy jàppalee mooy ngeen contribuer ci scolarité bi, mais li ci des ñun ñoo ko moom. Ndax ki yor xale, ki ñu la jox xale pour nga tàggat ko, xam nga fu mu toll ak fu mu jëmale ak foo way baaxee. Ndax ñun résultat yi la ñuy seet, le niveau de l'élève la ñuy xool. Kon fi ñu yem xam nañu fu ñu toll, te xam nañu fan la ñuy commencer ba ñu àgg.
Absolument.
Ba xale bi mën a jëlaat, récupérer li mu perdoon.
Ayca, mu mel ni tata keneen ñëw na ci buumu jokkoo bi. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar, sang bi. Aha. Ayca, Abdou Lama Sall, Kër Maas, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ñu bàyyi la nga intervenir, Lama. Jacqueline way.
Yàlla def ko dégg fekkee, waaye yàgg na ci këram. Jamono bi nekkee xale. Wàllu éducation moom ci remercier, ko félicité ci mu taxawoo xale yi askan bi wàllu jàngale. Ci ñëpp di kontaan aussi ci yow, ci émission bi nga xam ne yaa ngi wane bopp woon Tivaouane département bi yëpp.
Merci beaucoup Lama, dégg nañ bu baax. Yow itam ñu ngi lay féliciter et di la wax ni fourniture yi nga xamante ni war nga ko joxe demain, j'espère que tata Jacqueline dina jot wàllam. Waaye.
Boo xamante ni le ministre Abdou Ndéné Sall moo ko jagleel waa Tivaouane yëpp, xale yi nga xamante ni seen waajur yi nga xam seen loxo jot seen gannaaw, surtout ñooñu la gën a visé. Bu ko defee ñu jox leen ci sutura foofu ci Kër Maas, ci Siège APR bi nekk ci kër Abdou Ndéné Sall.
D'accord.
Koo xamante ni daal.
Waaw, dina am.
Jël contact ak yow wala mu jël contact ak man wala mu jël contact foofu ci chaise ma jox ko.
Merci beaucoup. Tata Jacqueline na jot wàllam, dégg nga? Ma ni Tata Jacqueline na jot wàllam laa ma, dégg nga?
Incha Allah, waaw, loolu force la. Wax dëgg Yàlla, ku nekk ci yoonu éducation moom, boo ko dimbalee, yaakaar naa ni xale yi ko dimbali.
Wallahi, merci beaucoup. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Merci beaucoup, di ko jaajëfal Abdoulaye Sall, intervention bu am solo, allez-y.
Waaw, loolu moom vraiment comme ni ko waxee.
88 628 16 48.
Mën naa ma yow itam looy joxe noonu nañ ci bàyyi parce que école privée mais sociale la nga ca.
Social mi.
Am na ñoo xam ne ñii peut-être ñu nga foofu, jël naa leen parce que l'éducation, c'est l'éducation pour tous.
Absolument.
Kii du ne kii amuma wala awma, man awma moyen pour ma dugg, mais képp koo xam ne kii mën na jàng, war naa ko dimbali ci njàng itam, mu nga ca biir. Kon loolu ndimbal boobu nag war na àgg ci ñun.
Ma bàyyi la nga tëj par rapport ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen classes yi, nekk ñu woon classe d'examen, problématique yi nekk ci seen kanam, problème de niveau. Acca, ma bàyyi la nga terminer ci point boobu.
Waaw, comme ni ma la waxoon rek, loolu moom parents yi moom nañu fekkee ne souci la ci parents yi, na seen xel dal, ndax képp ku boo xasee jël sa doom ne ko tax naa ko Tata Jacqueline rek, bu yeboo na sa xel dal, nga xam naa lépp lu ci baax, lu ci war ci éducation ak ci formation dina ko am. Kon loolu moom xëy na ñaan nañu Yàlla sax l'année prochaine sax résultat yi mu nekk plus 100 %.
Waaw, plus 100
Mu nekk 200 %. Ndax ñun dinañu def lépp ak suñu équipe pédagogique ba lépp lu baax li gën ci xale yi dinañ ko def bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla. Et vraiment ñu ngi lay encourager, ça s'arrête pas. Ah, am na ñoo xamante ni sax sama numéro la ñuy jéem a jaar di envoyer message. Et am na ko ñuy wax Ibrahima Mbaye, capitaine borom Turquie. Et nee na Tata Jacqueline sama tata la, ndax man fa laa jànge. Et moom itam mi ngi lay féliciter bu baax a baax a baax. Ah, Ibrahima Mbaye Dembis, Lamine Demba Cissé moom itam mi ngi lay ziar. Et Kapi, Tata Jacqueline nee na kontaan na bu baax parce que yow itam bokkoon nga ci ñi nga xamante ni jàngee nañu foofu. Ñu bëgg rek benn témoignage. Ah, capitaine Mbaye Ibrahima borom Turquie, témoignage boo def rek par rapport ak Tata Jacqueline mi nga xamante ni yow jaar nga ci ay loxoom.
Man li may mën a wax moom mooy que ni koo xamante ni dañuy wax nit wax da ngay fekk ci développement la. D'abord de un, parce que man nag sama ay moroom, sama ay grande sœur, ñëpp ci moom lañ jaar. Nekk na koo xamante ni tamit bu lu weesoo loolu, daje nañ tamit ci Parti socialiste. Ñëpp xamee ko nit ku tey, nit ku dal, nit koo xamante ni à chaque fois luy jëmale doomu aadama ci kanam ci lay yëngatu, ci lay dox.
Absolument.
Parce que xam nga éducation dafa am solo waxtaan. Nekk koo xamante ni da lay jàngal, di la tette, di la wan yoon. Nga nekkee xale nga xamante ni da ngay am ay 5 ans, 6 ans, jël la, formé la, dugal la ci loo xamante ni da lay jëmale kanam. Loo xamante ni da lay formé pour nga nekk ëllëg dara ci réew mi. Ku ñu war a jàppale la, ku ñu war a félicité la, ku ñu war a dooleel la. Waaw, Tata Jacqueline, macha Allah laay wax.
Macha Allah.
Li ma ko mën wax ba xam moom lépp lépp lépp.
Waaw, du jeex.
Bon, loolu la quoi, dañ koy ñaanal Yàlla gën ko kàttanal, gën ko dooleel, teg ko suñu kanam ba muy yàgg lool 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 lool.
Lool lool lool.
Ba ci démb rek damay wax ak Boubacar Ba.
Boubacar, oui.
Man Boubacar Ba ak ñoom.
Ñoom Dembis.
Ak ñoom Mame Birame Sall.
Mame Birame, oui.
Ak ñoom Omar, ñëpp ci moom lañu jaar. Birame léegi boo xoolee ñoom ñëpp ay kilifa lañ tey.
Absolument.
Boubacar Ba inspecteur la, inspecteur de police.
Ah, c'est un commissaire.
Moom rek ñuy waxtaan ndeysaan, damay fàttali lu bëree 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 bëri ci jaaree ci Tata Jacqueline.
Absolument.
Ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni jaar nañ moom la def témoignage yoo xamante ni maara day daal lay doon, kenn xamalu ko safaan daal.
Jeex na, yow boo waxee rek waxal nga ñëpp. Mais merci beaucoup Kapi, vraiment.
Dox ci yoon bi nga ne Yàlla na ci Yàlla kàttanal, dooleel ko, parce que lu nit daal comme yow rek. Ndax ak actuellement fu toll nii, Sénégal soxla nañu ay li ñuy naan ay activiste ak affaire yu mel noonu. Mais li ñu gën a soxla actuellement xaar mooy activiste développement.
Ñaan ñi ko ñi def nañ ko dégg laa. Gis nga, boo amee sa dërëm, nga am sa ñaar dërëm, nga defar benn affaire nekk ci, nga créé sax benn monument wala École yoo xamante ni jaaroon nga fa, nga ñëw peinture ba defar ay affaire comme ni ko Papis Fall di defee ak école Seck ak ñeneen ak ñeneen.
Day baax.
Ah, ba état fekk la ci wala mairie fekk ci wala keneen fekk la ci, gën la ci dooleel. Man loolu laa gën a gëm quoi.
Merci beaucoup.
Le développement nekk xam nga day participer ci communauté bi. Man loolu laa gën a gëm que ay taxaw di kaas rek.
Merci beaucoup, Boy Bay. Amul ci àdduna. Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax. Xam naa ni xir de absolument. Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax. Témoignage bu am solo. Kooku di Ibrahima Mbaye, moom itam bokkoon ci élèves yi nga xamante ni Tata Jacqueline formé na leen. Yaram daw na, Tata Jacqueline.
Je suis très émue. Waaw, vraiment, je suis très émue. Te li tax ma gën a kontaan sax ne sama leçon dugg na.
Waaw, sa leçon dugg na.
Leçon bi dugg na.
Claire Binta Ndiaye nee na man waxal Tata Jacqueline ci laa bokk. Ah, man itam fa laa jaar. Claire Binta Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi lay féliciter. Ñu est-ce que newul kon jotul tey ñu xoolaat environnement scolaire bi de manière générale? Waxuma rek kër Mame Ngoné Gueye Samb, déedéet, mais ci Sénégal anam bi ñuy jàngee, est-ce que jotul tey ñu xoolaat ko? Parce que bu fekkee que ni am na ay réduction yu def par rapport ak programme bi, par rapport ak temps bi, est-ce que jotul tey ñu def assise nationale pour l'éducation, pour xool yan orientation la ñu war a gën a mën a jël pour mu gën a résultat yi gën a baax? Waaw, parce que gars yi nee nañ même bu dee benn échec sax, dañuy jàpp ne résultat yi baaxul, n'est-ce pas? Allez-y, waaw.
Waaw, nit ñi, xam nga, nit ñi ñoo moom seen làmmiñ. Lu leen neex rek ñu wax. Te boo gisee problème yu bare di am, éducation bi dafa mel ni dañu ne formation may xat, fàtte nañu éducation. Te éducation daf ci am solo, ndax xoolal tout tànk bu ñu la jox, jàngaloo ko foo na ngay awee, nooy defee ak ña ngay waxal ak ba muy màgg ba màgg, bu demee foofu, pour moom àddina saaga ak xastaate ak sànni xeer la. Te loolu vraiment suñu dirigeant yi jàngaluñu loolu.